Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le vendredi 2 février 2024. Tey damay def lu ñuy wax round up de l'actualité, tàmbalee ko ci actualité entraîneur équipe nationale bu Sénégal, ñu koy wax Aliou Cissé. Mais balaa maa ñëw, dama leen jël benn expression française bi wax ne la victoire a mille pères et la défaite est orpheline. Lii tekki ne ndam am na lu mat 1000 baay, waaye lajji moom baayo la. Lu tax mu wax li ni mel? Xam ngeen ne yàggul dara bi nga xamee ne Aliou Cissé indil na Sénégal Coupe d'Afrique bii nga xam ne depuis ay at mu ngi ko doon ut. Man gis naa ay image yi nga xam ne ba ñuy génn stade lay ay journaliste, ay Sénégalais lambda ñëw ba ci Aliou Cissé ne ko baal ñu àq, ndaxte wax nañ lu nekk. Te bu loolu bu mu amee tamit, ay junniy junniy Sénégalais ñoo def ay vidéo di baalu àq kii di Aliou Cissé ci lii nga xam ne ñu ngi ko doon yekk chaque saa su nekk ci ba muy tàggat équipe nationale bi te amul woon ndam. Tey nag Aliou Cissé, ginnaaw bi yaakaaru Sénégal tollu woon fi nga xam ne ñoom foogoon nañ dinañ amaat seen ñaareelu étoile, mu lajji, saaga yi delluwaat na, mooy maanaam lañ ko doon tuumal di ko wax ne xamul dara dellusiwaat na. Loolu nag jàngat bi nga xam ne mën nañ ko cee def, wala man moom laa ci def. Xam ngeen tubaab yi fan la ñu uteeg ñun? Tubaab yi, damay jël exemple kii nga xam ne mooy Zinedine Zidane. Moom ba mu demee signé contrat comme entraîneur du Real de Madrid, dafa tegle ay ndam, ca saasa dafa démissionné pour des ci taarixu club boobu ba faw. Ma indi leen ku ñuy wax Lewis Hamilton, nekk sept fois champion du monde Formule 1 ak constructeur bu ñuy wax Mercedes. Tey démissionné na pour dem fii nga xam ne mooy Ferrari. Ma indi leen kii ñuy wax Floyd Mayweather bi nga xam ne boxeur la, nga xam ne def na lu mat ay 30 combats professionnels te amul défaite, des ci taarixu maanaam boxe ba faw. Ñun nit yu ñuul yi, moo xam sportif la, moo xam booy politique la, sunu jafe-jafe mooy des ci taarixu ci taarix. Ndaxte bu fekkee ne am na ay jaloore yi nga xam ne def nga ko, te ñu ne ndam dafa bëri ay baay, waaye lajj moom baayo la. Ñun africains yi, sunu jafe-jafe mooy ñu def nu ñuy def ba des ci taarix. Ndaxte am na yooyu politique yi nga xam ne lépp li nga xam ne liggéeyoon nañ ko ci lu baax, yàq nañ ko ba fa ñuy mujjee mooy seen woy du nekk woy bi nga xam ne woy bu baax la, woy bu rafet la. Te loolu moom mooy lii nga xam ne moo sonal africain yi. Ndaxte tubaab yi ñoom, pour ñu dugg ci taarix, mooy maanaam da ngay gis ay président yu ko mel ni ay président njiit yu bëri dañuy def seen histoire, jóge fa dem defi leneen, li ko mel ni ay Barack Obama, ay Tony Blair. Xam nga ay bëri nañ ay exemple yi nga xam ne ñëw nañ liggéeyal seen réew la ñu waroon liggéeyal seen réew, jóge fa jàll ci leneen. Waaye jafe-jafe africain yi mooy di mooy kese. Tax na tey Aliou Cissé bu mu indilee Sénégal la mu gënoon soxla, bu fekkoon ne na moom démissionné dem uti leneen, dina gën a yokk oram, dina gën a yokk visibilité am. Ndaxte tey Zinedine Zidane loolu def, ñu bëri loolu lañ def. Ñun nag loolu mooy suñu jafe-jafe. Ñëw nag ci actualité politique. Lu tax may ñëw ci actualité politique ci réewum Sénégal? Dafa am benn instrument bu ñuy wax boomerang. Boomerang mooy lépp li nga xam ne da nga koo sànni, fu mu munti dem day dellu si waat sa loxo. Loolu pour wax lan? Parce que dégg nañ président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar di wax ne juge yi du ñu ay malaaka. Léegi nag lu tax ma ne boomerang? Xam ngeen ne bu ñu fàttalikoo kii di Ousmane Sonko, façon tuuma bu nekk jóge na ci waa Benno Bokk Yaakaar dem ci moom, di wax ne respecté wul institution yi, respecté wul juridiction, maanaam justice, respecté wul, maanaam moom gatsa gatsa lay woote, fitna lay yee ci réew mi, joxul benn worma lii nga xam ne mooy kilifa diine yi, respecté wul institution. Tey lépp li nga xam ne waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñu ngi ko doon tuumal opposant boobu, ci loolu la ñuy yëngatu te làqatuñ ci. Mooy maanaam tey ñàkk a worma institution yi nga xam ne ñu ngi koy gis muy jëm ci juge constitutionnel, tey waa Benno Bokk Yaakaar ñoo koy wane. Maanaam daal lépp li nga xam ne tegoon nañ ko ci daram, tey loolu ñoom lañ nekkaat di def ci kanamu Sénégal yëpp, di si teg seen bët, pour wax lan ne àdduna dafa gudd tànk, te dañuy wax tànk jéggogoo dex gi waroo lee ree kii nga xam ne mooy lab. Te tey li ñuy wax retour de manivelle wala retour de pédale wala effet boomerang, tey loolu laa gis ci lii nga xam ne moo dal ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne ñoom làqatuñu benn yoon. Kilifa yi ci gën a mag ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Tey ki ci mujjee mooy Thérèse Diouf Faye bi nga xam ne dañ koy invité TFM.
Muy wax ne nañ dàq élection yi 6 weer. Kon li nga xam ne moom la Sénégalais yëpp doon wax ne ñii nga xam ne ñooy waa coalition Benn Bokk Yaakaar parewuñu, te li ñuy njort te li nga xam ne mooy daw ci réseaux sociaux yi, ñoom seen candidat bii nga xam ne jàpp nañ ne bu ñu demee ak moom bëri dañuy lajj, moom la ñuy fexeel ay bagages pour éliminer ko ci course bi, xool nu ñuy pousser élection yi. Ndax loolu nag lan la mën a jural Sénégal ak fan la mën a yóbbu Sénégal, Yàlla rek xam. Waaye li leer ba wóor mooy élection yi dina jafe lool lool ñu tëral ko ci à date échue, vu rumeur yi nga xam ne ñu ngi gën a persistant, ndaxte yëf yi bañ koy rumanaat yàgg na. Te ñi nga xam ne ñoo njëkk yónnee ay ballon de sonde, ñu ngi leen fàttaliku, Mame Mbaye Niang, ministre de justice, ci la bokkoon, Souleymane Jules Diop ci la bokkoon. Boobu sore nañ élection yi, waaye processus bi di dem ba nga xam ne dimanche la ñu war a door campagne bi, ñuy indi ay mbir yi ni mel. Leneen li nga xam ne aussi dégg nañ ko bii, ñii nga xam ne ñooy recalé yi demee woon seeti njiitu réew mi, da leen xamle woon ne opposant bii di Diomaye Faye te mu nekk ci kaso bi, bu fekkee ne ay avocat am def nañ demande de liberté provisoire, ñoom dina wax parquet bi buñ ci opposé wu. Waaye kooku moom gis nañ ne démb dañoo gën a baral ay conditions de détention, mooy maanaam la nga xam ne mayoon nañ ko ko ci visite, xañ nañ ko ko ba pare tere koo wax waxu politique jëm ci présidentielle yi. Mooy maanaam dañoo gën a durcir. Non seulement amul liberté provisoire bii nga xam ne nee nañ le doyen des juges xañal nag ko, mais fa mu nekk ci fa mu nekk dañoo gën a durcir condition de détention bi. Mu mel ni kon lii nga xam ne mooy politique bi nga xam ne mooy la politique de la confiance, mooy maanaam sa kàddu soo ko joxee nga jëfee ko, loolu aussi gisuñu ko. Mu nekk tortuosité bi nga xam ne yàgg nañ koo gis bi affaire bi amee ba léegi, mooy maanaam bi nguur gi nekkee fii ba léegi jafe na. Te gis ngeen ne Sénégal, ñii nga xam ne ñu ngi wax ne fayuñu leen, université Saint-Louis wax nañ ne état du Sénégal amel na leen ay milliards ba étudiants yi amuñu fu ñu lekk. Ñii nga xam ne ñoo yore mbalit mi itam, ñoom tamit nee nañ amal nañ ay milliards. Te réew bi nga xam ne saa yoo yeewoo nga dégg nañu ne ñu ngi def ay milliards, ay milliards, ay milliards. Moo tax ma yàgg leen wax ne leen gis nga, développer ab réew lu nekkul li nga xam ne lu compliqué la. Lii li nga xam ne moo ëpp solo pour ab réew mën a avancer mooy lu ñuy wax probité morale, mooy maanaam lii nga xam ne moom la askan bi moom nga delloo ko askan bi. Ku nekk la nga yelloon nga jox ko, ku war a toog ab place nga teg ko fa. Waaye loolu bu amul, ak fekkoon ne Sénégal am na jamaa, am pétrole, am or, te loxo yi koy yor nekkul ay loxo yu jub, loxo yi koy yor nekkul ay loxo yi nga xam ne ay loxo yu set lañ, tey la ñuy gën a dellu ginnaaw, tey la ñuy gën a am ay jafe-jafe. Léegi nag ñëw ci actualité africaine. Xam ngeen ne démb maa ngi leen di wax ne leen Niger, Burkina Faso, ñoom tànn nañ yoon bi nga xam ne ca lañ bëgg a dem, parce que yoon boobu noonu mooy yoon bi nga xam ne mooy yoon bi ki ñuy roy di Vladimir Poutine di appliqué ci réew mi, ñu koy wax régime autoritaire. Ñoom nag seen politique bi nga xam ne moom lañ jël jamono yi mooy maanaam lépp li nga xam ne mandargay France la, dañ ko bëgg a dindi seen réew, ba ci ressortissant, mooy maanaam citoyen lambda français bu bëgg a ñëw visiter Niger sax dañ lay xañ visa. Réewum Niger loolu la def, bloqué na bépp ressortissant français bi nga xam ne soit da nga fa amoon soxna, soit nga amoon fa dëkkuwaay, mayatuñ la sañ-sañ ngay ñëw ci réewum France. France nag utagul république bi. Lu tax may wax ne loolu dafa dangereux? Bu ñu xoolee réew yi nga xam ne dañoo France mu leen yàgg colonisé, bu ñuy wax colonie malienne, bokk na ci colonie yi gën a bëri ci fii nga xam ne mooy France. Bu ñuy wax burkinabé yi ak nigériens yi, ñoom ñëpp ñu ngi France. Tey bu fekkee ne maanaam au lieu mu yem ci diplomatie, au lieu mu yem ci rapport politique, ñu bëgg ko indi ci ay citoyen lambda yi nga xam ne laalawuñu dara ak politique, loolu erreur la. Te wax naa leen ne ñii nga xam ne ñoo ñu jiite dañuy def ay mbir yi nga xam ne conséquences yi duñ ko xam. Mu ngi mel ni tey bu ñuy wax ci diggante Sénégal ak Guinée Conakry, xam ngeen bu ñuy xool doomu aadama yi nga xam ne ay Guinéen lañ di yeewoo Sénégal, ful na ñetti yoon Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii nga xam ne moom mooy ca Guinée Conakry. Léegi bu fekkee dafa am ay Guinéen yi nga xam ne ñoom mosuñoo génn Conakry, ñoom foofu rek lañ xam, di yëkkatee kàddu di ko wax askanu Sénégal, tey ñoom ñu ngi yàqal lim bu takku bii nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal. Te loolu mooy li tubaab bi di wax ne celui qui n'a jamais voyagé n'a jamais fait de découverte, mooy maanaam képp ki nga xam ne yow mosoo tukki, dangaa toog sa réew rek di wax ne comme mu ngi mel ni nasaraan bu toog Europe naa africain yi nii lañ mel te mosul ñëw africain, ne africain ci ay garab la ñuy fanaan. Loolu la ñuy wax ay préjugés. Te nit balaa nga ko juger day fekk nga pratiquer ko, nga xam ko, nga nekk ak moom, nga dëkk ak moom. Loolu nag amul. Te loolu moo tax ba intégration politique yu bees yi nga xam ne dañ koy gis muy dem ci lu ñuy wax populisme, lu dangereux la. Léegi nag damay ñëw tëj ci actualité géopolitique mondiale, mu jëm ci Vladimir Poutine nag ay farandoom yi nga xam ne dañoo nekkoon ci camp Union européenne, bokk ci ki ñuy wax Victor Orban bi nga xam ne européens yi wañ nañ loxoom.
Fexe ba 50 milliards dettes yi nga xam ne moom la ñu waroon jox Ukraine te mu bloqué woon ko, mu tëbal ko. Xam ngeen ne wax naa leen ne Vladimir Poutine am nay soppi li ko mel ni Slovaquie ak Hongrie ak yeneen njiitu réew yi nga xam ne ay xaritam lañ. Ñoom dañ daan def lii nga xam ne mooy jeu Vladimir Poutine contre Union européenne. Léegi nag 26 yi xam nañ ay pexe yi nga xam ne nas nañ ko, xam fan la ñuy jaar Viktor Orban ba Viktor Orban duggaat ci rang yi, maanaam li nga xam ne mooy sàkkuteefu démocratie yi, taxaw ci ginnaaw kii ñu def ko. Li laan bëggoon indil seen round up de l'actualité. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.